Talaata 12 ci weeru mars, centre formation Lamp Fall Couture doon amal ab bis ngir jagleel ko élèves yi nga xam ni ñoom ñooy jàng ñaw ci bii la centre. Ñuy amal ab exposition ngir wone li nga xam ni jot nañu ko jàng ci at mi. Ki nga xam ne nag moom mooy formatrice bi, Mama Ndoye, yëkkati na ay kàddu ngir leeral sababu bii la bis.
Bis bi lii exposition la. Exposition, ça veut dire porte ouverte. Porte ouverte mooy li ñu jàng ci année bi, ndax parce que ay nouveaux élèves rek laa yor, ñoom ñëpp ay première année lañ. Léegi balaa ñoo dem deuxième année, war nañoo won seen parents yi lan leen jàng, lan leen liggéey ci année bi, ba xam ñoom li ñuy def ñi ngi liggéey wala liggéey, ndax kuy def dara da nga war a wane ni li ngay def mi ngi avancé wala avancé wut. Léegi comme que première année la te dañoo war a dem deuxième année, war nañoo wane ñoom liñ seen xarañte fi ñu yem ak li ñu war a def. Moo tax ma ne pourquoi pas ñu de duñ def porte ouverte, invité seen parents d'élèves yi, invité xarit yeeg am du jàmm yi. Su ko defee ñëpp ñu daje, bu ko defee visite lay doon rek, ñoom ñu xool, visiter, xam ba xam élèves ñi ngi jàng wala jànguñu, seen création fu mu nekk. Du matière ñaw kase tamit, yeneen matière yu ne ndax dañuy defar ay, bu ngeen paree ngeen ko gis, ay drap, dañuy cuub, matière bu nekk dañ koy def, parce que ñaw moom ñoo yem, art la, lépp art la. Dañuy def ay drap, dañuy def porte-clés, dañuy defar ay dàll, dañuy defar ay sac, yooyu yëpp après di ngeen ko gis. Affaire bi moom du ñaw kase, Lamp Fall Couture moom lépp lay liggéey, lépp loo xamante ne matière art la rek dañ koy def. Ma ne pourquoi pas duñ def suñu porte ouverte, bu ko defee parents d'élèves yi ñëw ñu visiter, xool seen xarañte ak li ñu mën ak li ñu mën.
Mama Ndoye doon jigéen, doon ndaw, waaye xamle ni ci centre bi danañu fi amal ay formation yu bari te wuute, waaye tamit mu dellu di ñaax ci élève am yooyu ci ak góorgóorlu.
Ne jigéen baax na, góor baax na. Ba pare képp koo xamante ne yaru nga ci famille boo xamante ne liggéey rek nga xam, il faut que boo màggee rek war ngaa wane sa bopp. Te depuis ba may nekk xale bu tuut, affaire de création, affaire de art dafa nekk ci man. Moo tax daanaka samay xarit xaaj bi yëpp dañoo ubbi atelier, mais man centre bi moom gën a, parce que li ma bëgg di def yëpp ci centre bi laa ko mën a jaaree di def, parce que bu dee atelier ñaw jox kii bi mu ñaw la. Man nag moo tax centre dama koo bëgg, parce que affaire art dafa nekk ci man. Lépp loo xamante ne artisanal la rek dama koo bëgg. Loolu ma dugal pour ma ubbi centre. Formation bi may jàngalee fii, dañoo am formation normale, am accéléré. Formation normale moom centre yëpp la, ba bitim réew tamit centre yëpp la. Dañuy def travail à la main, ràbb, broderie ak lépp loo xamante ne xeetu kii la rek dañ koy def, ak ñaw beeg couture beeg styliste bi yëpp dañ koy def, lépp dañ koy jàng. Ñoo yem formation. Ñii dañuy def accéléré, ñii def normal. Normal bi moom mooy dañuy def travail à la main rek. Damaa jaar ci ñoom fi ñu jaar, élève laa woon comme ñoom, dama daan gontu ji di jàngi, mu metti torop tamit, ndax ñoom fi ñuy jaar dama faa jaar ba bàyyi. Kon ñoom li ma leen di wax, gëm-gëm la, affaire bi gëm-gëm la rek. Boo gëmee sa bopp rek, lu ne war nga ko mën a am ci àddina. En plus bu ñu tayal, tayal baaxul ci élève, tappale baaxul ci élève, parce que lépp après la. Bu ngeen demee ba màgg, ñii sëy, ñii am jëkkër, ci boobaa ngeen di xam ni temps bi ngeen am juru ngeen koy perdre, parce que lii temps bu gàtt la, surtout temps wu jigéen yàggul. Ñii dañuy sëy, am ñoo xam ne seen borom kër du leen may ñu liggéey, am ñoo xam ne seen goro ñoo leen ko doon may. Kon temps bii ñu nekk nii da ngeen ciy profité. Au moins bu ngeen amul loolu, mën a yor seeni machine, dugal seen néeg, di ñawal seen bopp, di ñawal seeni doom, parce que fii lépp lañ fiy jàngale, dañ fiy jàngale yére góor, dañuy jàngale yére jigéen, bàyyiwuñu dara.
Ñoom élèves yi di ñu xamal ni centre bi li ñu fi gis lépp njariñ la, waaye tamit di sant ak di ñaanal seen formatrice bi di Mama Ndoye.
Centre bi moom fi laa nekk di fi liggéeyee. Mu nekk centre boo xam ne si centre bu baax, ki ñu nekk tamit yërëm ñu, nangu ñoo jàppale ci côté yëpp, surtout maman moom amuñu fayam, ndax xam nga ne jàngale metti na trop, te surtout ma ñun jigéen ñi nga xam ne loo ñu wax tey bu subaa ñu fàtte ko, mais teewul la ciy nekk. Su la yoxoon dara tey nga fàtte ko, soo ñëwaatee laaj ko ko, dala koy joxewaat comme na mu wareewaat. Kon nag ñun moom amuñu fayam, même si ni noonu xam nga ne ñaw góor metti na, mais chaque jour dañuy jàppale ci lu baree baree bari, di ñu conseiller, di ñu defal lépp daal. Centre bi daal moom gisuma ci problème. Maman moom dañ koy ñaanal rek, ndaxte kon kenn ku ne xam na ne jàngale metti na, surtout ma jàngal ay magi jëm yoo xam ne si am na ñoo xam ne war nañoo déplacé jàng, ñii ñu ngi ci toolu. Suñ classe gi moom ba ñu waree jàng yàgg na te jànguñu, mais tamit mi ngi ñuy jàppale daal ci lu baree baree bari. Kontaan nañ ci moom torop.
Mu ñëwoon teewe ci ndaje mi, Jili Ngom di ki nga xam ni moom moo jàngal Mama métier mi, muy fisal mbégteem ak sagal gi nga xam ni élève am bi sagal na ko ko.
Di am kontaan ak mbégte ci bis bi, ndax da di bis boo xam ne lu mënul ñàkk la, ndax ki nga xam ne mooy Mama Ndoye, Yàlla dafa dogal ñu yàgg lool. Mën naa ne lu bari jaar na ci man, ndax yaakaar naa def nañ lu mat 7 ans wala lu ko ëpp. Kon dèjà yàgg na ci man. Yàlla dogal nag am na fenn fu mu njëkkoon a jaar, mais li ëpp ci man la ko eggalee.
Kon dèjà mën na maa wax ci moom lu bari, te it xam naa ci moom lu bari. Mu nekk jigéen goo xam ne gu am jom la, gu nangoo liggéey la, ku nangoo sonn ci xam-xam la. Looloo waral bis bi tey. Lii nag jomb ko, mën naa am it lu ko ëpp, te séentu naa ko fa, ndax Yàlla dogal na sonn ci liggéey mën na ko, ndax depuis ñu nekk ba nii ci lii lay yëngu, luy jëmale kanamam liggéeyam, lu koy avancé. Daanaka sax tëdul lekk, tëdul naan ngir création, ndax loolu bëgg-bëgg la ak gëm-gëm la. Loolu daal mën naa ko seede ci moom, xam naa ko ci moom. Te it ñi nga xam ne ñooy ay élèves am, suñ ko toppee ci li nga xam ne mi ngi leen ci woo, dinañ dem bañ dégg leen fu kawe seen njort, ndax liggéey bi moom ñun ñëpp ci am, kenn judduwaale ko. Li ci rawale nit mooy bëgg ak gëm ak topp, ndax am na xam-xam bi te yéene na leen ko.
Mu nekkoon ndaje mu riis, ñu mën cee ràññee teewaayub élèves yi, parents d'élèves yi, xarit yi, am di jàmm yi ak ñi nga xam ni ñoom ñoo doon jàngandoo ak mama. Seede bi doon benn, ñëpp yëkkati ay kàddu rafetlu initiative bi nga xam ni amal na ko ci bisub tey bii.
Nuyu ki nga xam ni moom moo jiite centre bi, muy directrice bi di soxna Mama Ndoye, di jigéen di jàmbaar lool ci li ñuy wax liggéey bi nga xam ne ci la nekk, muy métier ñaw, mihnatul riyaat. Métier ñaw nag lu baax la, dafa nekk lu baax, lu bari ay ngëneel, lu bari ay tuyaaba.
Mu taxawal lii mu taxawal tey muy lu am solo, mu nekk loo xamante ni nécessité la, mën naa wax pour toute la jeunesse sénégalaise, mais fii ñu nekk Touba, muy loo xamante ni daa am lu fi manqué, muy liggéey, surtout liggéey boo xamante ni pour jigéen ñi la. Mu taxawal li di former ay moromu jigéenam, mu nekk loo xamante ni c'est très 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 important, parce que jigéen ñi soxla nañ ku leen taxawal. Jamono neexatul, góor ñi sax dañu am problème pour satisfaire seen ay besoins personnels. Boo ci bëggee boole ñeneen ak ñeneen day xaw a métti. Léegi nag bu Yàlla defee yu mel ni am, jigéen ñi di góorgóorlu, di dajale li ñu am, mu bari mu néew, di ñëw di inscrire ci école yu mel nii, di def formation, que ça soit couture wala travail à la main wala yu mel ne ñuy def teinture wala yu mel noonu. C'est très important. Muy doon loo xamante ni dañ ciy jariñ non seulement seen bopp, mais mën na leen amal beneen avenir boo xamante ni demee incha Allah, bu Yàlla defee bañ am njaboot, mën nañ cay jariñ seen njaboot.
Maman lii nga xam ni ubbi na ko, élève la, suñu élève la woon, jóge fële ca centre formation culture Cheikh Abdou Karim Mbacké Makarim Akhlaq ñu nekk Touba Ndamaatu, di jàmbaar, wëlbatikuwaat ñu jëlaat ko ca centre ba muy liggéeyaat ak ñun, te jëflante bu rafet lañ xam ci moom, ak yar ak teggin ak wóolu boppam. Nit du gëm boppam, dañuy wax nit day gëm, nit du gëm boppam, nit day wóolu boppam ba li ngay def foo taxaw nga wane sa bopp. Loolu moo nekk ci moom, loolu lañ gis ci moom. Ba Yàlla dogal mu ànd ak kii mbokki élève am, ay mbokki tailleuram ñu mu àndal, ku ci mel ni seeni wala fàllu ak ñeneen ñu mel ni ñoom it, di ay jàmbaar, di ay góor, ñoom it bëgg métier mi, man ko man li ñuy def, ñoo tax ñu ànd ñëw ubbi seen lii di koy liggéey tey ba mu toll fii mu toll. Kon tey bu defee exposition bi mu nekk lu am solo, ku fi dugg gis fi ñaw yi fi nekk, da nga xam ne ñii ñi ngi liggéey, ñii ñi ngi ñaw, te métier la moo xam ne ëllëg jigéen goo xamante ni tey dem nga sa kër, da nga ci mën a sutura sa bopp.
Benn at képp la centre formation Lamp Fall Couture amagun, waaye seenu njàmbaarte ak seenu xarañte, journée porte ouverte bi ñu amal tey ji wane na ko. Ca ak fàttali, ci suba amaloon nañu benn exposition ngir wane xarañte ak élèves yi nga xam ne ñoo nekk ci centre bi, waaye tamit ci ngoon gi amal nañu ab défilé ngir wane liggéey bi nga xam ni élèves yi nekk ci centre bi liggéey nañu ko ci at mi ñu génn.